Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, di leen ndokkeel ci benn fan bi ñu am tey, muy benn fanu weeru diggu tabaski, weeru tabaski. Tey la benn fan ci weeru tabaski, tey ci le 8 juin bi, atum 1445, di benn fan ci weeru tabaski, muy sil xijja, di fukkeelu weer ak ñaar, di 8 fan ci weeru juin 2024, di benn fan ci weeru buuna, muy ci sanal xabtiya, copte yoon yi, benn ci calendrier yi ma doon wax. Tey nag ñu ñëw war a waxtaan ci wàllu nawet bi, taw, incha allah, ak tolluwaay bi ak ceebu yi nga xam ne ñoo nekk ci biir nawet bi fii ci Sénégal. Di yeesal sunu njébbal ak sunu taalibe ci Mawlaana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di ñaan Yàlla sunu boroom mu gën ñoo xiirtal ci bëgg ko ak sopp ko ak wóolu ko ak nawloo ko ak doyloo ko, te waxtu wu nekk ñuy nekk ci lum gërëm. Di ñaanal waa réew mi yépp jàmm, di ñaanal àdduna bépp jàmm, di ñaan lewetub jàmm bu ànd ak ndox mu barkeel te ànd ak jàmm, ànd ak tawfeex ci ñëpp. Ñaan Yàlla nangu nawet bi, dafa ñu nawet bu ñu nangu te am barke. Suba la ceebu di tàmbali, suba ci le 9 juin, le premier ceebu ci li ñu tuddee càng. Kon suba la ceebu di tàmbali, suba le 9 juin la ceebu di tàmbali, mooy li ñu tuddee ay biddiwi ndox. Kon fi mu ne fii ay yetti laax sa rek mën naa taw. Ceebu yi nag bu dee li tàmbali le 9 juin ba le 14 août, 66 jours la. Ceebu bu ci nekk 13 fan la, juróomi ceebu yu nekk ci biir. Ceebu yi ci at mi ëpp na loolu, waaye ceebu yi ñu ci intéressé nga xam ne ci lañ am soxla weesuwut daanaka juróomi ceebu yi, ndax ceebu yi bari nañ, at mi yépp ay ceebu la, waaye ceebu yi nga xam ne moo ci intéressé nga xam ne moom lañ moo tax ñuy wax ceebu yooyu juróom lañ, mooy la tàmbali le 9 juin ba la 14 août, di benn fan ci weeru waxse, mooy augustus. Ndax boo seetee am na ceebu muy tuddee maam lisaan. Maam lisaan lim ciy taw bariwul, dana ci taw nag, mais taw yam cee taw, taw yooyu du taw yi nawet, maanaam taw la yoo xam ne day defar suuf si, mooy jëmbat or bi, jëmbat jamaa bi, jëmbat fer bi, jëmbat yu bari. Taw yooyu loolu lay jariñ, tawu barke la. Moo tax mag ñi daanañ wax ne sax ku ci tooy, mooy taw boobu ku ci tooy faaw nga am barke, faaw sa àdduna saas, mais bariwut lu muy am. Maam nisaan lañ koy tudde, maam nisaan danay am léeg-léeg, mais ñu bari duñ ci bàyyi xel. Ngeen seetloo am na ay wicc wiccal yu mu doon def ci jamono weeru mars jëm avril, ci biir réew mi. Loolu moom lañ tuddee maam nisaan. Bu dee ci yeneen réew yi tamit, ça dépend ci seeni condition ñoom, mais taw maam nisaan moom daa bokk ci liy defar suuf si. Bu dee ci suñu réew mi fii, réew mu ne nag dat bañ cee toll ñoom tamit la même chose, ndax ñoom bu ñu nekkee fii ci weeru avril, diggante mars ak avril, ñu toll ci maam nisaan. Am na réew yoo xam ne seen nawet tàmbali na, comme ñoom tamit la ko jiitu ci seen taw yooyu, ñoom noonu foofu la fa noonu la fay tëddee ñoom ca fa seen waxtu toll, ndax réew mu ne ak seen waxtu, ndax réew yi dañoo sorante, distance yi mooy li tàqale. Réew yi féete penku lay njëkk a taw. Réew yooyu féete penku bu fay taw, la jiitu ñoom seen taw ca seen ceebu mooma, taw boobu tamit ni mu tëdd fii Sénégal dafay tëddee, mooy taw la boo xam ne dafay defar suuf si. Comme ñun buñ toll ci Sénégal ci maam nisaan, ceebu maam nisaan buñ ci toll fii ci Sénégal nii waane mu taw, mën ngaa dund 30 at ba 40 at te wutu doo ko gis wala lu tuut nga koy gis, waaye saa bu ñu tawee moom day defar suuf si. Or, jama, yu xeet yooyu ak yëpp, fer, xeer yooyu ñu soxla, mën na cee taw nag ba suuf si gajax, mais taw yooyu ku ci tooy am barke. Xañ na loolu day gudd. Buñ ci jugee ñuy ñëwaat ci ceebu mu ñuy tuddee am rëcc. Am rëcc moom mooy jeex tey, moom tey lay jeex, mooy dafa taw avant ceebu yi ñu bëgg a waxtaane, ma ñu tudd ko am rëcc. Ndax 14 ci weeru mai mooy benn fan ci weeru biir ci nawet bi fii ci Sénégal. Moo tax saa bu jotee rek dana am fu mu taw ci réew mi, ci penku réew mi, fu mel ni ay Kédougou, ay Sédhiou, ay Tamba, Matam, Kolda, xeet yooyu, surtout Kédougou. Saa bu ñu àggee ci la 14 ci weeru mai, nga xam ne mooy benn fan ci weeru maayo, ci weeru biir, weeru biiru ne tàmbali na, fokk mu am fu mu taw ci réew mi, waaye ca penku ba lay doon. Moo tax ba mu tawee Kédougou léegi mu def ay fan, ginnaaw bi taw na ay Maat, ay Kolda ak yeneen yu bare bare ci goxi réew mi. Léegi da koy topp nag di wàcc si jëm si ci sunu gox yi ñu noonu, mooy Touba ak li ko wër ci côté yëpp, ba ngay dem Dakar, dem feneen ci réew mi. Moo tax su tawee nag avant suba, maanaam comme bu tawee avant suba le 9 juin, saa bu tawee ci la tàmbale ci la 14 mai ba ñuy àgg ci le 9 juin, loolu ñu tuddee am rëcc. Am rëcc tamit bi ci ëpp solo mooy bi tàmbale la 27 mai. Bisub la 27 mai ci la ceebum rëcc moom tamit di dugg. Moo tax ca bis booba ca 27 mai rek taw na ca penku réew ma, ca lay tàmbali. Nga xam dafa taw avant ñuy agsi ci juróomi ceebu yu mujj. Maa ngi daan ko tudde am rëcc, waaye teewul am ceebu la. Bu ci nekk nag am na ay biddiw yu muy tollool. Xañ na temps bi du xaj pour ñu mën a diffuser, maanaam teqale biddiw yooyu, ndax day gudd. Bu ci nekk am na biddiw yu muy tollool, yooyu dañ koy jàng di ko xam, daan ci sukkandiku ngir mën a xam nawet bi, mën a xam yu bari. Kon tey mooy bis bi mujj ci ceebu mi ñuy tudde am rëcc. Boo ko xoolee sax asamaan si da nga gis biddiw yi koy màndargaal. Kon suba le 9 juin, maanaam minuit bi ñu jëm, buñ ci yeggee le 9 juin, nga xam ne ci la le 9 juin di tàmbali, ci la ceebum càng di tàmbali. Ceebu mu ci nekk 13 fan la. Diggante fi ceebum càng tàmbalee muy le 9 juin ba ca fa ceebum anaata di yem, muy ci saa bu nee guddi la 14 août ci minuit, nga xam ne boo ko boolee 60 bés la ak juróom-benn, muy 66 jours, ceeb yu jeex na, wax sa day tàmbali. Kon ñoom fi ceebum càng di tàmbalee ba la wax sa di tàmbali 66 jours la. Ceebu mu ci nekk di 13 fan yu teg ay virgule.
virgule 3, virgule 4. Kon suba le 9 juin le premier ceebu di tàmbali muy càng. Kon waxoon nañ maam nisaan, waxoon nañ fi am rëcc, càng, dabaraan, dégg, serayin, anaata. Yi mooy ceebu yi nga xam ne moo concerné nawet bi fii ci réew mi. Réew mu nekk nag ak date ba nga xam ne fa la seen nawet di tàmbali ñoom te kem biddiw yooya. Biddiw yi nag benn la, waaye réew mu ne da ngay jël sa wàll. Mi ngi mel ni jant feek weer bi benn la, waaye réew mu nekk heure ba mu fay fenk ak heure ba mu fay sox, noonu la lépp tëddee. Waaw. Léegi nag taw, lan mooy taw? Lan mooy indi taw? Pour taw mën a am dafay am ñetti étape yu muy am taw door mën a am. Ci la waa météo yeeg yépp di sukkandiku di natt suba dana taw waxtu sàngam, bi sàngam, niir sàngam, niir sàngam, dafay am lu koy indi. Loola nag la alxuraan leeral. Waaw, ndax pour ñu tuddee takawunul am taa, pour taw mën a am, liy formé wu ba taw am ci ñetti étape, ñetti mbir lay am, mooy am ci lay amee. Moo tax Yàlla tudd ko allahu lasi yusiru riyaaha fa tusiru saxaaban fa yabsatuhu fi sama kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fa taral wadxa yaxruju min xilaali fa isa asaaba bihi man yasha, fa isa asaaba bihi man yasha min xibaadi isa hum yastabsiruun. Loolu Yàlla jàngale. Un, ngelaw day am. Ngelaw lu tax muy am? Dafa am lu ñu tudde al xubaarul jawwi. Dafa am lu ñu tudde al xubaarul jawwi, mooy atmosphérique bi, poussière atmosphérique boobu, ak li ñu tudde al xabaul jawwi, aérosol. Mooy loolu la ngelaw li di jël, mooy poussière suuf, moom la air bi jël yóbbu ko ci jaww ji. Mooy al mawaadul awwaliya bi tax matière première matière yi nga xam ne mooy tax taw mën a am, mooy poussière. Ak lan? Ak li ñu tudde buxaarul maa, nga xam ne moom la jant bi di jël ci géej yi, vapeur d'eau. Boo defee jëlee kopp def ci ndox ak omo, jël sa bantu nixma dugal ko ci ëf ko ci yooyu muy def, loolu lañu tudde buxaarul maa. Yooyu moom la jant bi di jël ci géej gi. Mboolem muxitaat yépp, mboolem mer Rouge, mer Blanc, mboolem océan Pacifique, océan Atlantique, océan yépp, mboolem muxitaat yi ak géej yépp, jant bi da koy jël ci ñoom. Muy ay tëxëwil ndox, ay fepp ndox yu écarté wu da koy jël. Jël tamit ci garab yi, jël ci suuf si ay peppi suuf ak mooy poussière bu bari. Loolu nag lu ko yóbbu ci jaww ji mooy ngelaw, mooy ngelaw. Moo tax Yàlla ne allahu lazi yursilu riyaaha fa tusiiru saxaaban. Pour niir mën a am, état boobu mooy am ba pare. Waaw, état boobu ci lay jaar. Al xubaarul jawwi mooy jiitu, ñu tudde ko la poussière maanaam atmosphérique. Moo tax léeg-léeg mu poussière nit ñi jàpp, fekk poussière yooyu ci li tax taw mën a am la bokk. Yàlla mi ngi def mbiram, tëral programme. Yàlla dafa tëral programme, lépp da ko programme. Nit rek mooy dox ci lu programme sulfa, mais Yàlla lépp da ko programme, teg ko ci ay norme, ay takk-takk yu leer, ci ay sart, ay yoon yu wér. Moo tax saa boo gisee poussière rek, déedéet, du poussière pour nit ñi am jafe-jafe de, dafa am lu muy lijjanti, lu muy defar.
Moo tax bu ñu ne alxubaarul jaww yi, la poussière atmosphérique boobu day am léeg-léeg balaa nawet bee ñëw. Fan yi ci ginnaaw amoon na Sénégal gépp poussière. Poussière boobu tamit ay xeet la, bokkut ak ngelawu kase. Ndax poussière mën naa am boo xam ne ca jant bala mooy dóor, muy dal ci suuf si, muy ñëw ci suuf si di yëkkati poussière, ñu tudd xaasifatun samsiya. Riddi boobu nga xam ne jant bee koy def, waxuma boobu. Poussière bi ngelaw li mooy jóge ci jaww ji jaar ci géej gi dóor suuf si, mu pënd bi jóg. Pënd boobu mooy tax, mooy créer, dafa bokk ci création yi tax ndox mën a am, taw mën a am. Yooye tamit ngelaw li moo koy jël yóbbu ko ci jaww ji, mu bokk ci li jant bi togg. Su demee ci jaww ji nag nekk poussière, jant bi jël ci géej gi ay ndox lañ ko mën a tudde vapeur d'eau, mooy li ñu tudde buxaarul ma. Buxaar su ma ko doon mën a misaal ci ni ko nit ñi gën a mën a xame, mooy nga xëbal dara, jël ab bant bu tooy roolal ko, sëpp ko ci, soo ko ëffee day def ay ndumb. Yooyu la jant bi di jël, tàngooru jant bi moo tax mu naan wa ansalna minal muxsiraati, fu ñu mujj maa an sajaajan li nuxrija bi habban wa nabatan wa jannatin alfaafan. Jant bi dafay nal lépp lu ne ci kaw suuf, jël ci géej yi, jël ci océan yi, jël ci garab yi, jël ci lépp, toggaat ko, sottiwaat ko ci suuf si, boole ko nag maadatul awal boobu nga xam ne mooy poussière suuf si, pënd ak air bi. Air tamit ak ngelaw bokkunu. Yooyu yëpp mooy premier bi pour ndox mën a am. Kon allahu la si yursilu riyaaha fa tusiiru saxaaban. Waaw, fa tusiiru saxaaban. Ngelaw li mooy ñëw jël yooyu yëpp boole ko la jant bi jële woon, mu door a mën a nekk ay niir nag, door a mën a am ndox. Niir yi am plus ak moyen, mooy góor ak jigéen. Yàlla du bind pat. Xul naa ahmil fiiha min kulli zawjayn isnayn. Waaw, moo tax mu ne allahu la si yursilu riyaaha fa tusiiru saxaaban fa yabsutuhu fi samaa kayfa yasha. Yàlla ci li ko neex, ci coobareem la koy defe, dara puusu ko ci. Waaye ja'aluhu kisafan fa taral wadqa yaxruju min xilaali fa isa asa bihi man yashaa'u min xibaadi isa hum yastabsiruun. Waaw, bu tawee nit ñi daal di bég, jaww ji féex, gàncax yi tàmbalee sax, ngay tàmbalee gis gunóor yi nga daawul gis, nga gis tàmbalee gis picc yoo daawul gis, àll bi fi soonoon lépp naat wert, nit ñépp kontaan. Xoolal ni ko Yàlla di détaillé, nit ñi di ci teg seen bët di ko gis. Bu tawee ñéppay bég, baykat yépp jug, suuf si noor bi day mboq soon, lépp rab, ndox laal suuf, lépp naat, mbooleem lu dee woon dekki. Waaw, mbooleem lu dee woon dekki. Nga xam ne kon Yàlla isaahum yastabsiruun. Waaw, mbooleem lu dee woon dekki, lépp naat, nga tàmbalee gis picc yeeg, xeetu gunóor yeeg, xeetu njanaaw yeeg, ñépp ñëw. Kon première li tax ndox mën a am mooy poussière day am bu am suuf. Ñaareel ba, jant bi day jël ci géej yi, jant bi day jël ci géej yi, jël ci garab yi. Ñetteel bi mooy lan? Ngelaw. Waaw, ngelaw. Yàlla daa def nag mu ñuy tuddee ak tayaarul kaxaraba yi day am courant. Niir daje boobu ñuy daje day mel ni góor ak jigéen, piris lay doon. Ni góor di takke jigéen sëy ak moom mu am doom, niir yi noonu lañ mel. Yàlla dajale niir yi, su boobaa nag Yàlla daal di ñëw ak kattanam nag boole niir yooyu. Waaw, moo tax mu ne alam tara anna laaha yusji saxaaban suma yu'allifu baynahu suma yaj'aluhu rukaaman fataral wadaxa yaxruju min xilaali wa yunazzilu min as-samaa'i min jibalin fiha min baradin fa yusibu bihi man yasha wa yasrifu an man yasha yakaadu sana barqihi yashabu bil abshar. Ci Yàlla maanaam ni mu koy détaillé alquran dafa yéeme. Yàlla jële niir fële, jële niir dajale leen, ñu pirisante, ñu sëy, ndox mën a am. Mu wàcce falax bi, mooy jaww ji daal di wàcc ba jege. Waaw, Yàlla composé niir yooyu, nga tàmbalee gis mu xiin, tàmbalee dajale aw xiin, xiin yi daje, xiin yi daje, xiin yi daje ba fees dell. Nga gis bu dee suñ Sénégal gi sax xañ na du fi bari, mais yenn réew yi da ngay seen lu mel ni ab tuwoo ndox jóge ci niir yooyu di wàcc ci géej gi wala di wàcc ci suuf di sotti. Fa taral wadaxa, day mel ni benn tuwoo ndox dana am ci géej gi wala ci yenn ci réew yi nga dog gis. Suñ réew yi fii moom nga xam ne ñoo nekk ci xattul istiwa, niiwaar nga koy gis ci aw muy taw, nga seen benn lu mel ni ab tuwoo di sotti. Loolu mooy wadaxa. Waaw, see nag ngelaw daal di upp, mu tàmbalee sedd, xiin yu tàmbalee sàq, nga yëg ngelaw lu sedd guy, mooy ni ko Yàlla waxe rek, fiiha min baradin. Waaw, mu tàmbalee melax. Waaw, nga xam ne bu melaxee rek nga gëmm wala boog nga daw dugg fenn, melax yu leer nañ, yëngu yu tàmbalee ñëw. Léegi nag li jant bi jël pour taw mën a am ci seconde bu nekk, amul benn seconde buy dem moroom jëy ñëw lu dul ne jant bi dana ci jël, dana ci togg ci ndox lu toll ci 15 millions tonnes. Seconde yi ne ci at mi yépp, jant bi dana togg seconde bu nekk 15 millions tonnes ci ndox. Li muy jële ci géej gi, jële ko ci garab yi, jële ko ci lépp lu ñu ci kaw suuf. Wa ansalna minal muhsiraati, nga jël sa cin def ci ndox, teg ko ci taal, ub ko mu bax, nga ubbi kubéer gi mu tooy xëpp te laalontewu ndox mi. Degere tàngoor woowu mooy yóbbu ndox mi ci cin ca kubéer gi te doo ko gis. Jant bi noonu lay def. Waaye loolu muy togg ci ndox ci seconde bu nekk mi ngi toll ci 15 millions tonnes. At mi ñaata seconde la, ñaata minute la, ñaata waxtu la, ñaata ayu bis la, ñaata weer la, ñaata fan la? 365 jours yi wala 366 jours yi, seconde bu ci nekk jant bi mi ngi togg 15 millions tonnes ci ndox. Loolu fi science toll, dem nañ ba découvrir ko, ba gis ko ak matukaay yi am yépp, gis nañ loolu rek la jant bi togg. Quantité boobu du ko weesu, dara mënta tax mu weesu. Bi ñu xoolee at mi mi ngi togg 500 trillion tonnes, moom la jant bi di togg ci ndox ci at, 500 trillion tonnes. Benn trillion mooy 1000 milliard. Benn trillion mooy 1000 milliard. 500 trillion moom la jant bi togg ci at. Mënu ko weesu, du ko ëpp, du ko manqué. Ni mu tawee ci réew yi nag mën naa wuute, ñii am ci lu bari, ñii am ci tuuti, ñii mu ñëw def leen inondation, mooy foya daanaat yoo xam ne charima lay doon, yàq lépp. Luy waral loolu mooy loxol doomu aadama nag moo ñëw dugg. Waaye ci wàllu science, fi ñu toog tey, fi àdduna tollu tey, le 8 juin 2024, ak technique yi am yépp ci àdduna, nga dajale réew yépp ak seen doole ci wàllu science ak xam-xam, bi ñu nattee gis nañ ne jant bi seconde bu nekk 15 millions tonnes lay togg. At mi 500 trillion tonnes, 500 trillion ak 13, te benn trillion mooy 1000 milliard. Waaw, 1000 milliard mooy benn trillion. Kon 1000 milliard mooy benn trillion, nga di ko lim ba muy 513. Loolu dana bari, mooy li jant bi togg.
At yëpp, at mépp loolay togg, te du ëpp menn at du ñëw mu togg lu ëpp loolu mbaa mu togg lu yées loolu. Moo ne loolu la Yàlla waxoon ne wa ansalna min as-samaa'i maa'an bi qadarin fa askannaahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi la xaadirun. Ndekte Yàlla moom waxoon ne nattal naa leen quantité bi ci ndox, te loolu jotiwut ak dara ndoxum géej yi, jotiwut ak dara ndoxum teen yi, jotiwut ak dara biir suuf si nga xam ne am na matière ndox boo xam ne moo ëpp géej yëpp boo leen boolee. Biir suuf si am na ndox, mais nekkul waxuma ndox mi ñu gas pour teen wala forage, am na xeetu matière ndox yu fi nekk yoo xam ne buñ ko toggee mu nekk ndox, boo dajalee géej yëpp mu ëpp leen. Kon nga gis ne Yàlla parawaaral na nit ñi loo xam ne ba àddunay tukki mënta jeex. Nit ku ne mën nga am 100 forage yow képp ubbi ko muy sotti te du jeex mukk, ndax li Yàlla denc ëpp na loolu. Kon ci biir suuf si, ci lubbul ard, am na xeet yu fa nekk yoo xam ne day mën naa togg nekk ndox. Buñ ko xaymaa ci science moo ëpp mbooleem océan yëpp boo leen boolee, ëpp mbooleem mer Blanc yeeg mer Rouge yeeg mer géej yëpp. Moo leen ëpp. Même ci jaww ji, soo weesoo ci wàllu science nag laay wax fii, soo weesoo li ñuy tudde système lumière bi te àggugoo ci xuntóor bi ñuy tudde xuntóor, gis nañu fa am na ay matières yi ndox yoo xam ne biñ ko xaymaa, biñ ko gisee xayma ko ak li ñu xam ci xam-xam ci kaw suuf, gis nañ ne boo dajale woon ndox mi ci kaw suuf yëpp, géej yëpp ak ndox mi ci biir suuf yëpp nga dajale ko, ndox mu fa nekk matière ba mu xam mën naa nekk ndox ëpp na ndoxum kaw suuf si 140 000 milliards fois, ëpp na ko 100 000 milliards ak 40 000 milliards. Te ba tey ma te kenn jëriñëwu ko, te loolu lu ñu gis la. Kon naka yéen gisul? Waaye li am solo mooy li jant biy togg, nga xam ne moom xam nañ ko, seconde bu nekk 15 millions tonnes lay togg, at mu ne 500 trillion tonnes. Benn trillion mooy 1000 milliards ci ay tonni ndox, 1000 milliards ci ay tonni ndox, nga di ko wàññi ba mu 513, mooy 500 trillion tonnes moom la jant bi togg ci at. 500 trillion tonnes mooy la jant bi togg. Nga xam ne xam-xam àdduna bépp d'accord nañ ci moom, nattukaay yëpp loolu la joxe, nattukaay yëpp fii science tollu tey xam nañu ne jant bi 500 trillion tonnes ci ndox lay togg chaque année, maanaam sanawiyan, du ko ëpp du ko yées. Wa ansalna mina samaa'i ma'an bi qadarin. Léegi nag ci jëfandiku doomu aadama mën naa indi lu gën a garaw, te gis nañ ne tamit mbooleem bu ñuy jëfandikoo mbooleem wasaa'il yi, moyens yi disponible yépp ci wàllu science, buñ ko jëfandikoo woon tamit taxul jant bi mën a taw lu ëpp loolu. Suñ ko jéemoon a wàññi tamit du teewu da koy taw, nga xam ne mënuñ ci dara. Nga xam ne nii tubaab yi def tey yor ay matériel di créer pour taw bi mën a wàcc yépp, buñ ko jëfandikoo yépp tamit teewul li mu war a taw ci at mi dong lay taw. Waaye souvent problème bi fan lay nekke mooy automatique bi day yàqu, mu jékki-jékki sotti fenn loo xam ne waru ko faa sotti. Mooy ni mu ko defoon Pakistan daaw, defe ko Chine ren, defe ko Vietnam, defe ko Amérique, defe ko Émirats Dubaï, defe ko Brésil. Li koy waral mooy dugal loxol doomu aadama, ñuy jëfandikoo saaru énergie boo xam ne dañ koy dóor ci jaww ji, wala ñu seen niir wu am ndox ci dëkku jàmbur, ñu fexe ba détourner niir woowu. Bu su boobaa nag automatique bi day yàqu. Moo tax drone yi ñuy liggéey ak fii àdduna toll ci wàllu science mën naa yàq lu bari te duñ ko yëg.
Ndax Yàlla lépp automatique la ko def, lu ci nekk bu jotee rek mi ngi mel ni doomu aadama soo naanee ndox li war a dem ci saw mi nga yëg ne saa bu mbuus googu feesee yow yaa yëgal sa bopp ne dangaa safa tuur ndox, dangaa safa saw nga dem tuur ndox, nga dem sawi. Léegi seetal ne booy dunde lu baaxut ba automatique boobu yàqu, nga amee prostate wala nga amee feebar boo xam ne tax na mënatoo ko yëg, hôpital ngay dem ñu opéré ko, wala nga dem ba nit ki di saw tubéy par force. Am na ñoo xam ne bu ñu yeexee rek saw seen tubéy, lu ko indi automatique bi ko Yàlla defoon moo yàqu. Ndax lan? Yaa dunde lu baaxut, wala yaa lekk lu baaxut, wala yaa naan lu baaxut. Rénal yi, rein yi doon waroon a segg saw mi ak posen bi ak tooke ji mënatu koo segg, mu bàyyi mu wàcc. Te seconde bu nekk day toq benn toq ci mbuus gi nekk ci naq bi. Saa bu feesee nga yëgal sa bopp ne saf ngaa tuur ndox. Automatique boobu ko Yàlla def, doomu aadama day dem ba automatique boobu yàqu. Jaww ji noonu la mel. Bu ñu jëfandikoo yenn technique yi ngir wàcce taw bi, automatique bi day yàqu, day xëy rek niir yi wàcc lu mu warta wàcc, taw lu mu warta taw, def ay dégâts nag. Réew mépp di inondation, comme ni nga ko defee ci réewu tubaab yi, gis ngeen ko ren. Chine liñ ci daj duñ ko nettali, Brésil liñ daj ci ndox ren duñ ko nettali, Dubaï liñ daj ci ndox duñ ko nettali, Pakistan liñ daj ci ndox duñ ko nettali, réew yu baree bare duñ ko nettali. Wala nga jékki-jékki di gis ay ngelaw yoo xam ne dégâts yi muy def, te loolu ko indi mooy automatique bi moo yàqu. Lu ko yàq? Loxol doomu aadama. Ndax lan? Jëfandikoo xam-xam te indiwul xel, maanaam dafa am moyen te xel mi doxut. Fexe na ba créer dara ngir lu mu bëgg a def def ko ci, te bàyyiwul xel ne nan lañ ko war a jëfandikoo, du ci bàyyi xel. Ñu di ko xeexe yenn réew yi. Loolu tamit day dem ba jur ay yëngu suuf yoo xam ne ndax courant lépp courant la am na ko, ndax suuf si nga pour muy yëngu, yëngu boobu muy yëngu wala muy jékki toj fenn xar kër yu bari màbbu, yu bari faatu, wala volcan yi ngay seen tàngoor wi nekk ci suuf si, ci biir suuf si, ndax 10,000 kilomètre boo fa demee ci suuf si, tàngoor ba fa nekk moo gën a tàng jaww ji, moo gën a tàng jant bi. Tàngoor woowu nag mooy dundal suuf si. Léegi day dem ba yàgg fokk mu aaja woon noyyi, noyyi boobu muy noyyi nag fokk mu génn fenn, génn boobu muy génn fenn mooy li ñu tuddee tremblement de terre. Loolu ci la suuf si di noyyi. Léegi nag loxo doomu aadama mën naa dem ba créer tàngoor woo xam ne mën na koo def, mën nañ koo jëfandikoo ci am réew. Ku jàng histoire da nga gis ne fa buur yu njëkk yi àggoon sax, ñoom Firawna ci capacité, ci kattan, suñu nguur yi àgguñ fa, ndax ñoom àggoon nañ ci mën a jëfandikoo ngelaw li, àggoon nañ ci mën a jëfandikoo tàngooru jant bi, àggoon nañ ci mën a dem ci jaww ji te ay tan dong la naan war, comme ni ko Namruus defe woon. Waaw, wa in kaana makruhum li tasula minhu jibaal, Namruus la ko defoon te ay tan dong la ko defe woon nag. Dem ba Yàlla jaye ko mu war ay tan dem ci jaww ji ba ne fetal na sunu, maanaam rey na sunu borom, fett na ko, te kattan la ko defe woon gu doole. Boo jàngee histoire, boroom xam-xam yi daañu la jàngal naka la ko defe woon ci ay tan, nga xam ne fa mu àggoon at yooyu sa mun ñu fàgg, te lépp Yàlla jay ko. Sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun. Kon doron yii ñuy liggéey yëpp gis nañ ne bu ñu dajale woon lépp ci àdduna, kàttan yëpp tamit ngir bëgg wàcce taw bi, du tax mu taw lu ëpp li jant bi war a taw, maanaam du tax jant bi togg lu ëpp li mu daan togg, lim daan togg dong lay togg. Léegi nag ci ni ñu koy diffuser nag, loolu mën naa yàqu, automatique bi mën naa, ndax suñ ko bàyyee ci ñu ko Yàlla bind, réew mu nekk dana leen taw na mu war a tawee. Mais nag buñ continuer di taal daa yi tàkk boo ko ñuy tàkk, boole ko taqal gi ñu taqal jaww ji, mooy gasoil yeeg essence yi oto yi lakk yépp ñu koy sànni ci jaww ji, daa yi di tàkk, mbalit mi ñu koy sotti ci océan yi, muy gën a buukale, air du ngelaw du mën a am, muy yokk tàngooru suuf si. Loolu day bokk ci liy yàq jaww ji, day mujj automatique bi day yàqu, tàngoor yi day ëpp. Suuf si li ko doon aar muy laisser bi ko Yàlla defal, muy mën a dégager tàngooru jant bi, muy génn couche ozone yi, dootu ko man. Tàngooru jant bi doon ñëw mu ci jël lim soxla pour taw mën a am, day ubbeeku.
Tàngoor yi day ñëw ak doole te du mën a dellu. Loolu nag moo indi léeg-léeg ñu mu jekk taw ci am réew loo xam ne waru koo taw, te doomu aadama doon ko def nag. Moo tax Yàlla waxoon na ne saxaral fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas li yusiiqahum ba'da lazi amilu wa la'allahum yarji'uun. Doomu aadama yi yàq nañ suuf si, yàq nañ géej gi, waaye musiba ma leen di dal fii lañ koy mose moom, ñëpp daa ko yëg. Moo tax saa bu inondation amee ci am réew rek lu ne lañuy daj. Yàlla waxoon na ko li yusiiqahum ba'da lazi amilu, nit ko def. Saxaral fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas. Doomu aadama ci ni muy fàggoo ak ci ni muy liggéeyee ci lay yàqe kaw suuf. Yàlla ne yàq ngeen suuf si, yàq ngeen géej gi, waaye du ngeen ci mucc. Musiba mépp seen kaw lay sotti. Muy aaya yu leer, di ay jëf yu leer yu mën a teg suñ bët. Projet Saare bii américain yi liggéey tey, ñaata réew lañ ciy yàq, ñaata réew lañuy fexe ba liggéey ay avion yoo xam ne dañuy dem ba ci jaww ji sànni benn énergie boo xam ne buñ ko dóoree ci suuf si, bu ñu toogee tuuti suuf si yëngu. Ñaata lañ koy def? Mais suuf yëngu suuf ya Yàlla bindoon mu nekkoon naturel daan dundal suuf si bokkut ak yi am léegi. Ci ni doomu aadama yi dundee ci kaw suuf, yàqute googu mën naa indi suuf si yëngu noo xam ne waruñoo yëngu ci ay réew yoo xam ne doo fa yëngu. Ndax yëngu suuf moom naturellement dara newu ci, noonu la Yàlla bindee suuf si. Moo tax saa bu koy yëngu, te léegi ñi jëfandikoo xam-xam mën a yàq am réew ci yëngu suuf, ci sofale yi lañ koy jaar, ndax suuf si ay sofale la, ay palaat, ay sofale la. Chaque jour bu yëngu ci sofale yi lay yëngoo. Moo tax bu dee suñu réew yii ñun comme Sénégal nga xam ne dañoo sori ay sofale, maanaam ñun fi ñu dëkkee suuf si sofale jegewu ko. Sofale mooy nga boole ñaar fi ñu taqaloo, suuf si dafa am ay, dafa tegaloo, taqaloo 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 taqaloo, saa bu yëngu ci taqaloo yooyu lay yëngu. Moo tax boo gisee Turquie yëngu suuf yomb fa, Turquie lépp ay sofale la. Maroc yi bi mu fi yëngoo, fi mu yëngu ay sofale la. Sénégal bu dul lool nag mën naa yëngu, mais yëngu bi degré bi du àgg fenn fi. Li man mooy toj ay tuyau ndox. Sénégal suuf si day yëngu, mais yëngu bi yow doo ko yëg, tuyau ndox rek lay toj. Tuyau ndox yu bari yu toj ci réew mi suuf si mooy yëngu. Feeñ ñu koy tuumaal lu nekk nag, fekk na suuf si moom bu yëngoo, mais degré bi li fekk weesu 1 2 3 yow mën nga ko bañ a yëg. Léeg-léeg nga toog ba nga dégg suuf si vibré, yaakaar daa am ne sa wet. Xeeti yëngu suuf yooyu du yàq dara li fekk ak gut kaat jëm kaw. Sénégal suuf si mosoon na fee yëngu ba ci Dakar, ñu ba koy fàttali, mais loolu yombut parce que Sénégal nekkul foo xam ne dafa taqaloo ci ay sofale. Dëgg la, dafa sës ci océan Atlantique, ndax palaak yi 200 kilomètres, palaak yi nga xam ne ñoo yenn suuf si ci biir suuf, palaak yi nga xam ne ñoo yenn continent yi, mooy continent yi nekk àdduna ak réew yëpp, palaak ñaari palaak yi leen yenu bu ci nekk 200, maanaam 100 kilomètres la, muy 200 kilomètres, dañuy écarté wu. Écarté wu boobu ñu écarté wu moom lay dolli ci océan Atlantique bi. Moo tax océan Atlantique bi at mu ne day dolli ko ay centimètres. Loolu tamit bàyyiwuñ ci xel, te Sénégal mi ngi dëkk ci tefeesu océan Atlantique bi, surtout ci sow. Kon tout le temps war nañu sóoraale dolli ko boobu océan bi di dolli, océan Atlantique bi di dolli ko. Foofu Dakar nekk tey moo waral bo tefees yu bari ci Dakar boo demee da nga yëg ni géej gi day gas. Xëy na nit ñi bàyyiwuñ ci xel wala intéressé wu leen, surtout géeju Géejawaay ba ngay jëm Yaraax, yàgg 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 kenn mënu ci dara, ndax palaag yi écarté boobu ñu écarté wu di xaw a yokk ak a wàññiku ci géej gi lay feeñ. Océan Atlantique bi ci lay moo ci dolli ko, moom moo ciy gën a rëy. Day écarté wu ndànk, di jël ndànk, di jël ndànk ba jël lu bari. Moo tax Sénégal mën naa am ay yëngu suuf yoo xam ne mais doo ko yëg, day toj woo ndox yi wala mu xar tabax yi noonu rek su tabax di fet. Mais yëngu suuf yi ngay dégg ci yenn réew yi, lu boo gisee mënta am Sénégal mooy Sénégal sësul ci benn sofale. Fi mu nekk dafa sofale da ko sori.
Da ngay dem réew yoo xam ne nag réew mi yëpp soxla yu bari la, comme Turquie wala réew yi naar yi comme Iran wala comme Maroc bi. Moo tax saa buy yëngu ci soxla yi foofu lay yëngu, foofu lay la suuf si jékki-jékki ne tef daal di noyyi benn noyyi ne cus kebaloowaat wala mu bàyyi noonu, tabax yu bari dugg. No loolu mooy noyyi suuf si. Doomu aadama ci càggante nag mën naa def lu tax loolu am, muy yàqu-yàqu bu rëy, comme ni ko Yàlla nettalee, comme niñ ko gisee léegi ci tubaab bi di créer ay niir pour taw. Loolu day yàq automatique bi jaww ji nekkoon, mu xëy sotti loo xam ne waru koo sotti. Waaye sotti boobu mu sotti ci am réew mu warut a sotti ba indi inondation, indi ay dégâts, tegtaliwul nag jant bi daa togg lu ëpp. Déedéet, jant bi moom li muy togg du ko yokk, du ko wàññi. Minute bu nekk, seconde bu nekk, 15 millions tonnes lay togg ci ndox. At mu nekk 500 trillions tonnes, te benn trillion mooy 1000 milliard tonnes. Benn trillion tonne boo gis ci ndox mooy 1000 milliard ci ay tonni ndox. Jant bi 513 ci ay trillion tonni ndox lay togg ci at, du ëpp du yées. Kenn ci àdduna mënut a def pexe mu tax jant bi togg lu ëpp loolu. Pexe mi mën a def ke mooy lu mu waroon a taw ci réew sàngam taw ko ci réewum jàmbur, wala lu mu waroon a taw ci ay weer yu bari mu taw ko ci wenn weer. Loolu mën naa nekk, ndax gis nañ ne Dubaay liñ fa taw mooy li muy taw London ci 3 weer. Lu ko indi yàqu-yàqu lii rek la. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di ñaan newetu jàmm, newetu tawféex, nawet bu barkeel. Kon suba le premier ceeb le 9 juin, kon tey la am rëcc yam. Su ñu jotee rek maanaam ceebum rëcc jeex na, ceebum anaata mooy tàmbali suba le 9 juin. Minuit bu àggee tey guddi minuit bu jotee rek ceebu anaata tàmbali na, muy ceebu yu concerné nawet. Bokk tamit yi ma waxoon ci ginnaaw muy am maam misaan, kooku moom ceebu la moo xam ne taw yi mu ciy taw léeg-léeg pour defar suuf si la.
تشهد مع سلام بمضي يشهد على الذي بيني وبينه اتصل.
Waaw, kon wax nañ li tax taw maanaam ñetti étape yi muy jaar. Bi ci njëkk mooy poussière, pënd. Ñaare ba mooy jant bi li muy jëlee ci géej gi ak ci garab yi ak ci lépp lu dund ci kaw suuf. Ñetteel mooy ngelaw li koy yóbbu
كتابتي فوق النبل
mu formé wu nekk ay niir am ndox. Beneen yoon dana ñëw ci naka lañ mën a xamee ne niir wi day taw ak du taw, maanaam tey day taw wala du taw. Loolu lu facile la, lu yomb la. Ni ñu xamee ne niir wi am na ndox te da koy taw ak lu ni ñu xamee ne du taw, loolu du baatin, du sañ-sañ, du dara, xam-xam la bu Yàlla def, dañ koy jàng. Waa météo yi ngeen dégg moom la ñu xeeñtu di def li ñu tudd ay tawaquxaat, mooy ñi ngi séentu nangam, ñi ngi séentu nangam. Loolu xam-xam romb na ko, mën nañu dem ba xam yooyu yëpp. Waaw,
بالحال والمآل واجعل تلاوتي إليك من خير كثير يا محمد وفي كليهما قد الأجور.
ñi ngi séentu nangam, danga koy dégg. Ndax li tax muy taw jusay aatul ma mooy molécule yooyu nga xam ne mooy tax taw mën a am, mooy tax sedd mën a am, mooy tax mën a tàng mën a am, luñ mën a xam la. Moo tax Yàlla bindu ko. Yàlla bindu ci àdduna lu doomu aadama mënta xam. Li fi nekk lépp nit pour nit xam ko la, te may na ko yuur cerveau bu mu ko mën a comprendre, bu mu ko mën a analyser, bu mu ko mën a xamee. Yàlla lu mu bëggu nga xam ko du ko bind. Lépp lu Yàlla bind rek dafa bëgg ñu xam ko, te teg na ay yoon ñu ko xamee ci lu dul baatin nag, ci lu dul sañ-sañ, ci lu dul ak may. Xam-xam la,
بالحال والمآل واشكر حياتي بك يا
ndax amul lenn lu nekkul ay gisayaat, nekkul ay molécule.
له شكور
Sedd bi ni ñu xamee kañ lay sedd ak fan lay tàmbalee, dana seddam du sedd, jusey at dong la. Ni ñu xamee tàngoor dana tàngam du tàng, kañ lay tàng, ay jusey at képp. Lu ci nekk dafa am ay jusey at yu ko yor. Dana tawam du taw, ay jusey at dong la ñu sukkandiku, te loolu mooy ay molécule. Te loolu nag bi ko Yàlla bindee pour nit a tax. Kon Yàlla du bindal nit dara ba noppi nag ca bëggul mu xam ko. Lu Yàlla bind ci àdduna rek, yaxlamuuna zaahira mina xayaati dunya. Yàlla moom signé na ne nit ñi, niti àdduna yi, àdduna moom xam nañ lépp, Te Yàlla tamit bi mu bind àdduna nit ñee tax pour nit ñi mën fee nekk. Lim fi def lépp tamit da koo def pour nit mën koo xam. Waaye Yàlla du bind dara luñ bëggul ñu xam ko wala nit mënu koo xam du ko bind. Moo tax may na nit yuur goo xam ne secteur yi ay xalaayaa yi ay milliards ay milliards ak milliards yu jeex la, te doomu aadama romb ko ci juróomi pepp.
لوجهك الكريم بشكر
May koy organe yu mën a dabe lépp lu mu bëgg, may ko ay xawaas, ay yëgukaay, jox ko dégg-dégg, jox ko gis-gis, jox ko guu caf ko gémmiñ, jox ko nget mu mën a nokki dara, xam nu mu toll, xam nget, mën a ràññee ne nget yëpp lépp mu dajale ko ci cerveau bi.
والحمد والشكر
Loolu mu dajale cerveau bi yëpp dajale waat na fi yeneeni secteur yoo xam ne ay milliards yu du jeex la, ëpp na 10,000 milliards ci secteur yi ne ci yuur, te doomu aadama weesoo ko ci juróom. Ci la découvrir lépp am ci àdduna. Kon nekk àdduna lu fi nekk luñ mën a xam la, dara lu fi nekk luñ mënta xam nekku fi. Lépp lu nekk ci asamaan ak suuf si luñ mën a xam la. Moo tax Yàlla bind ko, te nit la bëgg mu xam ko, ndax xam googu mu ko xam man koo delloo ci Yàlla, mu man koo jàngal Yàlla mooy kan, ki ko bind, ki bind mooy kan. Yàlla bi mu ñu liggéey daa bëgg ñu xam mooy kan.
للغيوب
Jaamu Yàlla, julleek woor yëpp, yeneen xalaat yeneen tamit ci jaamu Yàlla bokk mooy li lay mën a wan kaw tiifu Yàlla. Wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ard yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun. Yàlla waxoon qul unsuru maa fi samawati wal ard wa maa tuxnil ayaatu wan nusur an qawmin laa yu'minuun.
ويسر
Kawtéef yooyu nit ki di ci xalaat mu koy wan kàttanu Yàlla, di ko wan sañ-sañu Yàlla, di ko wan capacité sunu borom, aku man-manam, aku xereñam, aku yéemeem, aku moom léppam. Doomu aadama man caa jële ak ragal Yàlla, man caa jële ak xam Yàlla, man caa jële ak fàttaliku Yàlla, man caa jële ak dellu ci Yàlla. Lam ko mën a jural sax yeneen ni mënuñ koo jur.
يا باقيا شكوره أروم
Moo tax waxtu wane Yàlla di poser question, la xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi naas, pour ñu xam yenn dimension yi,
كسراج العلماء محمد والآل
espace yi lim denc ci jaww ji, denc ko ci suuf si, ci ay moyens yu mu disponible doomu aadama pour mën koo jëfandikoo, kenn xamu nu mu toll. Bind nit, wa fi anfusikum afalaa tubsiruun, dajale ci moom ay organe, dajale ci moom ay machine, dajale ci moom ay système, ay environnement yoo xamee ne benn bu ci nekk
لنا عصمة يا
maanaam yéeme ji mu yéeme doomu aadama bu ko doon jàng mën na cee xamee Yàlla xam gu toll ni, mën na cee ragale Yàlla ragal gu toll ni buutu sa du ko attan.
وصل يا رحمن ولتسلم
Wa fi anfusikum afalaa tubsiruun, dajale na ci yow
سيدنا وصحبه
ay ndox yu bokkut te lépp nekk ci bopp te dara du ci jaxasoo. Ndoxum bët
إلى المنى والعذاب
mu def ko muy lu saf xorom,
أجل بركات وسكنات يهديا والحركات
defal la nopp def ci ndox moo xam ne muy wex,
غاية السلم سيدنا
defal la gimiñ def ci ndox moo xamee ne guubu neex la nga mën a ràññee cafka yi.
يا باقيا
Ndox mu weex moomu mu def ci nopp mooy tax nga mën a ràññee li ngay dégg, loo dégg xam ko, loo dégg mën a xam lan la.
ما سره
Nit ñi nga xam ñëpp buñ toogoon fee di wax, ku wax nga xam ne lii wa, loolu ndox moom moo koy def. Defal la ndoxum bët nga mën a ràññee lu couleur yi, xàmmee couleur yëpp, xàmmee nit ñi, loolu ndox moomu la. Gimiñ mu defal la guu bu saf ndox mu neex nga mën a mos, loo mos xam caf kay, xam guy te du ràññee, mën a xam kaani, mën a xam suukar, mën a xam xorom, mën a xam lépp, mën a yëg caf ko boobu. Ndox yooyu yëpp Yàlla day dal sa bopp bi te dara du ci jaxasoo ak morom bi, bu ci nekk di jaar ci towoo yi ñuy rombante comme ni mu dajalee géej gi, ñaari géej gi laalante te seen ndox yi du jaxasoo, noonu la ko defee ci bopp.
بالسلم
Defal la terrain bii, masalan terrain bii mooy xar-xar bi ci rëddu bakkan, boo jógee ci bakkan jëm ci biir xar-xar boobu mooy tax nit mën a ràññee la xaraf yépp, xaraf wu ne mën ko tudd. Xar-xar boobu maa solo woon bu amatul doo mën a wax benn baat te ku ne yaa ngi ko gàddu muy lii,
ملك يا قدوس يا
mooy tax nga mën a tudd baat yi, xaraf yépp
صلاة لي تقود مرشدا بلا انتهاء الرشدا
bu amutoon doo dara doo ko wax, bu yàqoo ci biir dara doo ko wax.
أغبياء روضا
Kon yooyu ay xeet la yoo xam ne Yàlla da ko fee teg pour.
Pour nit ñi mën cee xamee moom mooy kan. Lii rek la. Ñu ngi siyaare ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen, di dellu di yeesal sunu taalibe, sunu cofeel ak suñu bëggeel ci Mawlana Abdullahi wa Xaadimu Rasul, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfeex. Di sant mbooleem ñi topp jotaay yi. Lu fu waay dégg muy xam-xam rek, mu fexe ba jot lu ko kaneen, ndax mooy tax xam-xam yaatu. Di jégalu ñëpp tamit, ndax lu ne mën nañ koo jàngale, waaye temps bi mooy jafe-jafe. In uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.